شهر وفي سفر حماني على ماهن مع الحبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مغن عن النفر.
قالوا سفيه لصرفي عنهم بصري ورغبتي عن سوي العصيان في البشر. قالوا سفيه لتفويضي إلى ملكي أمري عن الكون في صفو وفي كدري. قالوا سفيه لحبي خالقي ملكي ولم أكن للبرايا أشتكي ضرري. قالوا سفيه لكوني لم أخف أحدا وما رجوت سوى الرحمن ذي القدر. قالوا سفيه لخفي نهج ملجأ ناس الشيخ سيدي فخل الخير في الخبر. فقلت خلوا سبيلي واتركوا غزلي ما لي سوى طاعة الرحمن من وتري. ما لي سوى الله اسم اللهد خيبني.
Baax di sant soxna Momy Kébé bu baax a baax, ndax dëgg Yàlla sax màggal nii lay def, di dimbale doomu aadama yi ngir jëmmi Serigne Touba rek. Yàlla na ko yàgg mën ci barke Serigne Touba. Nit ku baax ak yéen ñii di ko ànd ak moom tamit, Yàlla at bu ñëw Yàlla ngeen ko gën a mën ci barke Yonent bi. Yii bàyyiwul kenn, bàyyiwul kenn ci dara dara dara. Lekk yeeg naan yeeg boisson yeeg ndox yeeg yëpp ay ñëw, macha Allah. Wax dëgg Yàlla ñëpp la ñuy indil. Nit ku baax la koñ bi moom, macha Allah, moom fàttewul dëkkandoom benn yoon. Li tax mu koy def Sëñ Touba nag, Yàlla na yokk ba yëg ko ci barke Yonent bi ak Sëñ Saliou mi yaakaar.
Jëfam rafet na, macha Allah. Yal na ko yàgg man ay ati at, séddaleel boppam, kenn bañ koo séddale. Yéen ñi koy teewee nag, dinañ ko teewee ay ati at. Yàlla may leen gudd fan, wér, aajo ju faju biir biti, ngeen yokku ba yëg ko. Rafet na, macha Allah, kontaan nañ.
وجاءني ملكان الدهر من وزري ما لي غدا أين عزرائيل يقبضني روحي نسير سوى مولاي في العسر ما لي غد.
At mu nekk nii lay dundee ak ñun dëgg-dëgg. Ñun daal noo ngi sant bu baax a baax di ko ñaanal.
Depuis ñaata at yéen a ngi dund ak moom mu koy def?
Ah, man damaa yàgg ak moom fii de, parce que man bu njëkk sax fii bi sama benn xarit bi yoroon bi mu yoree jàkka ji. Booba sax dama daa dem ci kër gi. Jàkka ji ki ñuy wax Mor, sëñ Mor Kan moo yëkkoon yor fii jàkka ji. Après nag léegi la ko keneen ki ñuy wax Ibrahima Diop yor di yilimaan ji quoi. Waaye moom yàgg na, yàgg na, ëpp na 10 at, ëpp na ko dëgg-dëgg.
Daa mel ne bu dul
moom kay lu baax rek lan dëkkee ak moom. Même lamp yi féete nii yëpp moo ko fi def. Lamp yi, courant yi, ñii dend ak moom ñëpp de def da leen a defal waaw.
Di ñaanal soxna si fan wu gudd ak wér ak wérle, di ko ñaanal xéewal, xéewal goo xamante ni day sax dàq ma nga xam ni dana weesu lu kawe njortam. Di ko sant ko gërëm, ndax lu mu am nu am ca, lu mu am jox nu ca. Bu dee naan dana nu jox nu naan, bu dee lekk dana nu jox nu lekk. Ñoo ngi koy sant ka ñaanal rek, yal na dund 115 at. Sëñ Muntaxa yàgg fi te wér, nu yàgg fi, yéen ñëpp ngeen yàgg fi. Jara ngeen jëf, ñoo ngi sant di ñaan. Def ngeen lu rafet, seen taxawaay rafet na lool.
Laam baax rek lañ ko xamee, at bëgg dëkkandoo mi, fonk leen. Bu màggal Tuubaa jotee at bu màggal yëpp muy def lu baax ci koñ bi. Ñu koy ñaanal daal suñu borom guddal fan wi, yokk kàttan wi at man-man bi ci barke borom màggal gi. Waaw, loolu moom ni mu koy dundee moom noonu la bëgg ñëpp di ko defee. Te Yàlla na ko noonu la ko suñu borom defee chaque année. Kon nag Yàlla na ko suñu borom gën a saxal rek, incha Allah.
Di ñaan xalifa général des mourides mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak njabootu borom Touba gépp ak taalibe yëpp. Ku ne xam na ni ñoo ngi dëgmal bis boo xam ni bis bu am solo la, di bis bi nga xam ni mooy bis bi gën a màgg ci yoonu murit, waaye di bis boo xamante ni bi itam moo gën a màgg ci lislaam, waaye di bis boo xam ne itam ki nga xam ni moo tax tey jii di suñu yaakaar tey ak ëllëg moo tax ñu taxaw fii tey. Mu doon bis boo xam ne bis bu gën ci mbokku taalibe yi te gënal leen, ndax li ñu xam ci bis bi lim leen di jëriñ moo tax bis bi doon bis bu gën ci mbokku taalibe yëpp. Yaakaar naa ni fii ñu taxaw tey di kër soxna Mominatou Kébé mu Alaaji Babacar Kébé, lii ñuy def sax Xëy na dafa doon loo xam ni mënta ñàkk, ndax àdduna moo toll foofu.
Waaye gënalu ko.
Ndax bu ñu demee ba nga xam ni tey jii ku mel nii nekk royuwaay, day jëf jëf ju toll nii muy jëf ci yoonu murit, di ko jëf ci mbokku taalibe yi, jaadu na ñi nga xamante ni bii tey mel nañu ni moom wala bëgg nañoo mel ni moom, ñu won leen ni leen ku bokk ci yoonu murit kat doonub taalibe te Serigne Touba jox la teraanga ji nga am, jaadu na ngay dimbali mbokku taalibe yi, waaye di jëf ci yoonu Serigne Touba bi bañ mën cee def ba mën a doon royuwaay. Looloo waral ñu mën a taxaw fii yëkkati suñ kàddu, waaye ànd ak yéen ngir teraanga ji nga xam ne def ngeen ko te ñëpp gis ko, mu doon loo xamante ni bi àdduna war nañ cee roy, waaye taalibe murit yëpp war nañ cee roy. Bi ñu waaj màggal gi ba léegi, kenn ku ne gis na ni xeetu teraanga bu nekk wàcc na fii ci kër gi. Waaye lan la def mooy teraanga jooju dama koy bokk ak ñi ma dëkkal. Teraanga jooju dama koy bokk ak samay mbokku taalibe. Moo waral mu jël tey jii, ndax lii tàmbaliwul tey, waaye tey jii gis ngeen biñ nee suba la màggal, lu am solo lim defaat ni comme dañoo dëgmal bisu màggal gi te suba la, naa wut lu tolloog ndawal goo xamante ni ku ma ko jox di nga ci mën a màggal, boole ko ak ceeb. Loolu nag bokkut ak enveloppe yi nga xamante ni da koy dégager di ko jox mbokku taalibe yi. Kon sant ko la ñuy def, di ko gërëm, waaye di ñaan Serigne Touba mu yàgg fi te ànd ko wér. Ndax koo xam ni kat li nga am yaa ngi koy delloowaat ci mbokku taalibe yi, waaye li nga am doo ci tàngam lu benn yoon liggéeyub Serigne Touba, doo ci tàngam lu benn yoon lu jëm ci Touba. Kooku wax dëgg Yàlla ñaanal ko jaadu na, sant ko jaadu na, waaye wane li muy def nag ba ñëpp mën ca tig bët, mën cee roy itam jaadu na. Lii lépp nag diis na waaye diisut, ndax xëy na koo koy gis dana la xaw a jaaxal, waaye gis nga Serigne Touba moo doon jëmm joo xam ne lépp lu waay song ngir jëm ci moom ci lu baax dafay mel ni suñ borom moo lay dooleel, roof la kàttan ba nga mën koo def. Ndax yéen ba ñu yenoon xutba ya ak labdaal ya te attanuñ ko, la woykat ba wax ni moo ko fab raw gaaya da ngeen di wéy te tawatul balaaya, suuratul Laxwaani la am ci aaya. Noonu ko Yàlla téyele woon boppam ba liñ ko yenoon mu attan ko, moom soxna si itam noonu la ko Serigne Touba di téyele boppam ba ni muy dimbalee mbokku taalibe yi ak ni muy dimbalee dëkkandoo yi ak ni muy dimbalee jaam yi, loolu mu mën koo yeggale fi mu ko bëgg a yeggale. Kon yal na ko Yàlla guddal fanam te may ko wér, ndax dëkkandoo yi bég nañ, mbokku taalibe yi bég nañ, gan ñi nekk fii ci biir kër gi itam semaine bi yëpp xam nga ni semaine nga am ko ay gan war a jëm ak moom buñ màggalee ba nga xamante ni màggal gi jeex na, loolu kenn ku ne xam na ne berne ci biir kër gi rek doy na sëkk. Waaye nga ne loolu du ma ci yem, ñi ma dëkkal fas naa yéene lu ñu nekk ma nekk ci ak ñoom, mbokk taalibe yi nekk ci dëkk bi te xam ma fas naa yéene lu ñu nekk ma nekk ci ak ñoom. Te li ci gën a yéeme mooy soxna si li muy joxe xamul ñi mu koy jox. Bu ko defaree ba pare danaan dem leen xool ñu ko yittewoo ngeen jox leen ko. Bu ngeen joxee dëkkandoo yi ba pare, képp koo xam ne daje ngeen ak moom ci mbedd mi mun leen bëgg naa ko te yittewoo naa ko, jël leen ngeen jox ko. Xàmmewul ni kii lii la koy jox wala kii laa la koy jox. Lim ciy soxla daal mooy ndax jox ngeen ko ñi ko yittewoo, ñu ne waaw jox nañ ko ñi ko yittewoo, mu ni kon baax na. Bu ñu ci jógee nag ci lay waajaat màggalu déwén. Màggal gi daal yàlla nañ ko màggal ci jàmm te Yàlla bu mu nekk suñ màggal gu ni nañ ko santal mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoo jàppoon ci liggéey bi, ndax ginnaaw mook ñoom ñoo ko bokk. Ndax bu dee liggéeyal Serigne Touba am ñu ci jàpp, moom jàpp na ni ku ciy liggéey rek moom nga ciy dimbali, ndax moom jàpp na liggéey bépp moo ko yenu. Waaye ci suñu kàddu bopp ñu sant Serigne Assane Mbacké mii nga xam ni sëtub Serigne Fall la, war na toog ca këram màggale fa, mënoon ko, waaye di baagante diggante këram ak fii. Bu toogee fi tuuti dem këram ca gan ya, bu toogee ca gan ya tuuti ñëwaat fii, lépp ngir jàpp ni këram ak fii mooy këram. Gan ñi fi nekk ñëpp kenn ku nekk bëggul nga xiif, bëggul nga mar, lépp lu baax lu fi war a am Serigne Assane mii nekk ca taxaw ca taxawaay bu rafet. Kon bu ñu nekkee ak moom muy suñu kilifa ñu yëkkati kàddu, danañ ko sant gërëm ko di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Ndax nit ku baax la, nit ku gore la, nit ku yiw la, ku bëgg lu baax la, moo tax mu def lii mu def. Kon ñi ngi koy sant bu baax Mbàkke, di ñaan nga yàgg fi te ànd ko wér, di ñaan itam ci barkeb sa maam ji baax ja nga ñaanal soxna si mu yàgg fi te ànd ak wér, waaye nga ñaanal itam muy juróom ya ba liggéey bii muy liggéeyal Serigne Touba, liggéey boobu fekk leen fa ñu nekk. Jërëjëf Mbàkke.
Salaatu lazi fi kulli shahrin wa fi safar hamani ala maahin mahal habsa wa safar falaahi bi kawni abda rabbi xadimahu ajibun bihi li jaada mughnin anin nafar.